Jërë ngeen jëf mbokk internetu Jàmmarloo TV, mbokk internetu sunu xalaat TV, ñi nga am mbégte kontaan te bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni moo amoon démb ci arène nationale. Baye Ndiaye àndoon ceeg waa Albura Events taxawaloon ay combat yu mag, combat yoo xamante ni vraiment amateur yëpp ñëwoon nañ. Mu doxoon ci combat bu mag bi ci ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Guy gi tamit bëre woon na ci ak Ada Fass, waaye tamit Papa Boy Djiné bëre na seeg Moustapha Gueye Tarabaxa ak yeneen combat yoo xamante ni jotoon na jàmm. Ma ñëw dugg ci biir Géejawaay, biir Gunaas, ñëw jël si benn champion, benn ndaanaan. Yaakaar naa ni kenn dootul leen ko présenté lu jëm ci wàllu làmb, muy Caat bi Waalo. Waaw, mooy borom kër ga, baraag la maire bi daa mën a da sonn. Damaa bëgg bu may dugg see si kër gi ne ana maire ba, mënu ma ñin ma nga ca kaw, muy rêvam. Te loolu tamit bokk na li tax ñu gën ko ndaw, parce que nit boo dee bëre di liggéey di ñaan Yàlla avancé pour mën ci teral say waajur, loolu dañ ko koy ñaanal bu baax a baax, parce que jaadu na communication boobu mbëri daal di koy roy ci ñoom. Moo tax tey ma ñëw jël si ko, ñu waxtaan ak moom ci combat yi nga xamante ni moo amoon démb ak tamit ci carrière am, ndax xam naa ni namm ngeen ko. Caat bu Waalo, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, Ndiaga Sarr, maa ngi lay fay naan onze billah bismillah ni waaye Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bon sant Yàlla juri si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax. Di sant fii nga ñu fekk bu baax a baax, muy kër Ibrahima Dieye, ñu naan ko Baye Dieye, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant assistance bi fi teew yëpp, ku si mel ni góor gi, suñu soboor, suñu xarit ak Muntaga, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ak fili ñoo xam ne suñu début keneen ba léegi ba ñuy bëre ba léegi ñoo ngi ànd ak ñun. Kon loolu moom amuñu seen fay, surtout góor gi ñoo ngi koy beral loxo, mention spéciale la bu baax a baax. Di nuyu ñu fi toog ñëpp, sama mafia bu ndaw bi sàmm sa ngor gi, maa ngi leen di nuyu, sama xarit yi nga xam ne ñoo tax du ma wéet chaque jour, maa ngi ñoom ay yendu, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu balaa droit bi sama sëriñ aada yoro ñëpp tout. Di nuyu gaynde taalibe sëriñ Abdou Karim borom Makaarimul Axlaa, muy sama papa, sama kilifa, sama balaa droit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Kumba Sarr, ñu ngi koy jox wàcc waayam bu baax, di lépp Caat bu Waalo, jara ko bëgg Caat bu Waalo bu sës, jara ko mu jara ko xeex ak xuloo ak dee. Di nuyu rugu bi Cheikh Aziz, taalibe Cheikh Aziz, ñoo koy nuyu bu baax a baax a baax, rugi ñoo koy nuyu. Di nuyu nag fan si club Caat bu Waalo beeg staff bépp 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 bépp, muy góor muy jigéen, président bi Saliou, ñoo ngi nuyu ñëpp ak jigéen ñeeg ñëpp, ñoom Pape Modou, ñoom Mariama, ñoom efficace, bàyyiwun kenn daal. Jigéen ñi daal ña fa nekk di ñoom Jobbe, ñoom Jaara, bàyyiwun ku ma limee naa jum, ñoom Jaxu lim laay bañ daal. Di nuyu ñëpp, di bëggee staffu Caat bu Waalo yëpp, di bëggee gaa yëpp daal yi si jàpp, waa syndicat Alkaïda bi, waaw, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama mag bi ma nekkal, muy sama yaay, di sama mag, di sama lépp, maa ngi koy nuyu, di nuyu Jaara ak ñëpp, Mariama ak famille bi daal yëpp, maa ngi nuyu ñëpp, waaw.
En tout cas nuyoo bi am na solo. Mbokk internet yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen di commentaire di topp kaay, xam naa ba ngeen gisee sama yére bi di ngeen ne yére bi moom da daa ngande, mais Caat bu Waalo damaa ñëw mu fitti ma ba ma set, jël yére bi jox ma ko. Du ma ko wàññi nag, dinaa commencé yëg din yokk état bi pour bu ma solee yére bi, ah, da ngeen xam ni dootuma ëpp quoi. Maa ngi ko ciy jaajëfal parce que li mu def tamit acte bu rafet la, c'est pas la première fois mu def ko. Ah, maa ngi rappelé tamit invité woon naa ko Proxi TV, mu yëkkati ay dàll yu rafet rafet, dàll yoo xamante ne nee naa la 15 000 sax mayu la ko, da ngay dox sol ba sa doom sol ba say sët sol, te moom mii moo ko defar. Kon maa ngi ko ciy jaajëfal. Caat, démb yaa ngi woon arène nationale, ndax maa ngi la gis yaa ngi ànd ak say nit, ànd ak say xarit, démb moom gis naa la.
Waaw, maa ngi sant sama benn gaañ, di suma xarit, di suma lépp, day yëkkati alalam di ma ko jox. Su may dem làmb sax day yëkkati ay yére ay lu ne di jënd di ma jox, ay kabak, du bàyyi dara. Pape Gambien. Di sant Ibou Ndappa borom Guinée, ñaa ngi Ibrahima borom Guinée, sama xarit la, sama lépp la. Damay dem làmb ji, mën naa li ma habillé, Ndappa boo ko jënd jox ma, muy sama xarit di sama lépp. Waaw, di sant Cheikh Babou nag. Cheikh Babou moom faa ma yóbbu lu ma sponsor la, loolu mënul ñàkk. Émission bi nag maa bett nii, waaye booy defaat émission PTSL lañ koy defee, place Cheikh Babou.
Place Cheikh Babou.
Waaw, daaru mi noon sok.
Jeex na.
Waaw, boo may kiiwaat moom fa laay jëmee ci place Cheikh Babou.
Sa sañse yi rafet yëpp Cheikh Babou moo
fa lay jaar, Cheikh Babou moo may habillé. Non, yow bu ñu defee émission yaa ngi sa caméraman ñëpp fa leen jëm, jamatul feneen. Nga programme ko fa leen jëm.
Kon daal su ma déggee ni nga waxee.
Nga xam ne ku si ñëw na nga sol culotte ak caleçon te xam ne boo demee moo lay sañse.
Kon ku bañ a def yaramu neen rek na gisante ak Cheikh
Cheikh Babou. Waaw, lu mu jaayul baaxul. Waaw.
En tout cas am na solo, mais démb naka ngeen dundee làmb ji?
Waaw, làmb ji neex na, làmb dekkiwaat na, làmb amaat na beneen xar kanam bu bees. Combat yi bëri nañ ko ci jom, bëri nañ ko ci fula. Ñu war a am ndam, suñu borom may na leen ndam, ñu war a ñàkk, suñu borom def nañu ñàkk. Di encouragé ñu am ndam, di masaw ñu ñàkk, ndax làmb la daal, mbër du critique mbër, mbër du kii mbër, waaw, làmb la.
Combat ban moo la ci gën a marqué démb?
Ah, man moom benn combat rek, muy suñu combat rek. À part ça moom li des yëpp c'est pas grave, suñu combat daal.
Waaw, parce que Géejawaay démb yóbbu ngeen ki nga xamante ni mooy Bou Siteu, yóbbu Papa Boy Djiné, yóbbu tamit Ndigal, yóbbu tamit Gàkku 2, yóbbu tamit Guy gi. Ngeen am si yaakaar naa ñaari victoire, trois défaites.
Waaw, non, six combats la Guédiawaye amoon.
Waaw, ak doomu Kajoor. Doomu Kajoor.
Six combats la kii amoon.
Géejawaay.
Guédiawaye daan trois yi, ñàkk trois yi. Waaw.
Kon doomu Kajoor moo daan Gàkku ak Ndigal.
Gàkku moo daan Ama boobu noonu Guédiawaye la nekk. Ama bu ndaw boobu bëre.
Ama.
Waaw, Guédiawaye la nekk, moo daan. Bou Siteu kenn du wax dara. Magam dafa gaañu, mu forcé bëri si. Mënul am ndam, dañuy wax dëgg rek. Sa mag mënoo ñàkk tool, sa mag jéem a forcé bëri si, doo tranquille, doo def dara. CNG tamit war na bàyyi si loolu xel tamit quoi. Bu jël làmb ji yemale décret bi si papa, yaay, doom, jabar te mag.
Def
Mag kenn mënu koo mag. Waaw, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ku ñàkk mag moom mënatoo bëri, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, ku ñàkk mag am desa am naqar moom nañ CNG bàyyi xel quoi, dafa metti quoi. Comprendre ko, journée yi du jeex te mën na koo ayoon bëriwaat ko.
Waaw, wàññiwul dara ci
Te wàññiwul dara journée bi, ndax wax dëgg fa Yàlla ku jugee fii dem ba Côte d'Ivoire entraîné yi am na lu mu ko jaral quoi. Far Yàlla ñëw am naqar, kon na ko làmb amaat benn xar kanam ci côté boobu quoi, waaw.
Léegi ñu def taxaw seetlu, dañ koy njëkkee ci ki nga xamante ni mooy Guy gi. Ban jàngat nga def ci diggante Guy gi ak Ada Fass, ndax démb bokkoon nga ci ñi yéen a ndam Guy gi?
Waaw, benn jàngat laay def rek, mi mbëri mag yu Géejawaay dañuy xaaju mbëri yu mag yëpp dañuy yàqal seen booy seen ginnaaw ah. Waaw, xaaju mbëri mag yi nekk seen ñëpp dañuy yàqal booy ndaw yi nekk seen ginnaaw. Dañuy jël booy ndaw yi nekk seen igiri, booy ndaw yi maase ak booy ndaw yi nekk seen igiri, may ñooñu loxo, ñooñu daan leen, yàqal booy ndaw yi nekk seen igiri, ñooñu doot ñu mën a leen mën a jote seen làmb gën a sooxeeti. Loolu erreur de mbëri mag yi la quoi, nañ ci bàyyi xel. Maam nañ affaire bi am na fu muy toll, del yéene ñi sa ginnaaw.
Dëgg la.
Bul xool leew la sa kanam ndax yegg nga.
Luñ la jox rek nga jël.
Waaw, liñ la jox nga jël. Fu mu ne nii igiri Mor Fadam, ban adversaire nga mën a ti joxati Liss Ndiago mu bëreeg moom foofu?
Wala Ada Fass.
Amut, amatul. Igiri Mor Fadam, ban adversaire nga mën a joxati Liss Ndiago mu bëreeg moom?
Ada Fass.
Te Liss Ndiago amul igiri Mor Fadam am pagaay adversaire. Ba pare mbëri mag yi dañuy jël avance, duñ entraîné. Entraînement boo jëlee avance xale yu ndaw yi naan xaalis ngay wut, booy bu la jaralee benn da lay jaral fukk, waaw.
Mais et Guy gi doon bëreeg Ada Fass, Ada Fass dugg ikiréem ak état de forme bi nga xamante ni indi na ko, ñu bëri ne Guy gi entraîné wut. Yow loolu loo ci wax?
Waaw, man wax dëgg fa Yàlla moom, man boo sumee ko moom, wax dëgg fa Yàlla damaa découragé, damay wax dëgg rek en tant que sportif ah. Boo sumee ko moom, wax dëgg fa Yàlla moom.
Par rapport ak Guy gi bi nga daan gis.
Non, làmb c'est que mbër entraînement la, sëriñ ak yëpp dëgg la. Gris Bordeaux, Ama Baldé, ku ne ñaan na ay millions, waaye fu mu jeexee si entraînement, xeex bu saf sap, bëri bu saf sap ba kenn blessé. Te Gris Bordeaux doone démérité wul.
Dëgg la.
Wane na fula, wane na jom, wane na fula, bëri na bëri jànk, xeex xeex bu métti ba gaañu. Entraînement la, te ku ñooñu ay millions lay ngeen mujjee ñëw taxaw. Waaye entraînement mu làmb bu weesoo 30 secondes sëriñ jeex na fa. Dóorantee fa des ak ngor ak entraînement.
Ko waxee de war nañ koo gëm ndax laal laale nga.
Waaw, loolu la.
Dóor nañ la dóore.
Waaw, loolu la làmb mel. Kon kay entraînement, c'est que sportif entraînement la. Di encourage ku ci mel ne suñu grand Alioune Seye 2 nga xam ne moom du xaar combat. Moo tax moom bu may ku mu mënta may sax suñu xel day dal, dañuy xam ne moo ngi si lu ko war. Waaw, loolu la rek.
Mais am waa écurie Mor Fadam, ndax boo xoolee léegi Géejawaay yëpp benn écurie bi la. Gisoon nañ ku mel ne Père Mao def benn sortie ne Guy gi ñun duñ ko yóbbu. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne parce que bi mu jëlee combat ba léegi ñëwul écurie Mor Fadam.
Waaw, loolu remarqué naa ko démb ba métan gisuma entraîneur si siège bi ah.
Laa ilaaha illallah.
Remarqué naa ko quoi, écurie bi daa mel ni ñëwuñu, ndax remarqué naa entraîneur toogul siège bi maa woon stade. Gisuma kenn quoi. Waaye décret yooyu tamit baax na si écurie tamit. Baax na si écurie quoi, maam ñi la yor boo ñëwul entraînement ñu am fu la toog seen kër.
Waaw.
Maam day defar écurie bi, écurie bi xam ne am saat écurie mbëru mag du VIP, entraîneur yi ñooy VIP.
Dëgg la.
Ku lay tegi coono di la di bàyyi jabaram ak yaam ngir nga am ndam, ngir boo amee ndam benn moom mu jaral ko fukk ngir nga am ndam. Kon ñooñu ñooy VIP.
Wallaay ndeysaan. Booy di la saaga boo rombee nga dégg lu ne.
Waaw, boo amee lépp comme boo demee ngir Waalo amul VIP, loolu mooy VIP bi.
Dëgg la.
Ndax moom mooy njëkk si écurie bi, mooy mujj si écurie bi.
Ndeysaan.
Buñ boo sangoo si lépp kàddoom ngay mujjee dégg, kon ñoom ñooy VIP yi. Ndax ñoo lay def yow nga nekk VIP, kon ñooñu na leen delloo leen moom saa su ne quoi. Ndax du mbër yëkkatu fi kër may ko entraîneur am. Mbër yëkkatu fi billet màkk jox ko entraîneur am. Kon kay na cër ngeen leen mën a jox ñoom nga daan ñu am plaisir maa yor diw leen sax, kon na leen delloo cër ba mat sëkk rek, loolu laa moom la ma siy sànni rek waaw.
Li mu ci wax yaakaar naa ne am na solo. Guy gi mbër nga, champion nga, bokk nga ci xale yi ak ñeneen tey bu ñu bëggee làmb nga def révélation bu am solo bi ngay daan ñoom Ama Baldé, bi ngay daan ñoom Ama Neex, bi ngay bëreeg nit ñi di leen buddi di sempi ba léegi gaw ma ni mag nga.
Ndax Eumeu Sène moo la mag, Gris Bordeaux moom moo la mag, ñoom Tapha Tine ñoo la mag, te ba léegi ñu ngi garder seen doole. War nga mën a dellu siwaat sa écurie, uuf say rakk, uuf say njaboot, entraîné. Làmb du moytonte, du dawante, comme ni mu ko waxee léegi. Minute bu takarnaasee, sëriñ day tegu fële, doole ak jom ak fulla moom moo fay des. Te man gëw ma nga jël combat capital bu toll ni Ada Fass, nga xam ne boo daanee Eumeu Sène may la chance nga bëre, nga ñëw indi état de forme bi ak façon bëre bi nga bëree tamit di ko ñàkk. Loolu kenn rafetluwu ko, donte ñun que le meilleur gagne, faraluñ ci kenn. Ada Fass, ñu ngi lay félicité. Li nga ñàkkoon ci làmb tey dabe nga ko, parce que Zarko moo la daanoon, mais tey mën naa ne raw nga ko ci làmb, ndax sa buntu làmb ubbeeku na. Mais ñu ñëw nag.